Bikum ñaari sàndarma ya réeroon ci jamonoy nguurug Macky Sall, Didier Badji ak Fulbert Sambou, xattekat ba fa wax ne fa inculpé ne Jérôme Bandiaky moo leen rey. Loolu mooy tuuma yim ngàll ci kawam. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'évidence yéen a kaay ne léegi man faay laajte ndax Jérôme Bandiaky dina joxe ay tur, ndax li xel nangu mooy moom kenn mënul leen a rey ñoom ñaar, faaw am na ñu ko ca jàppale wala boog am na ñoo xam ne ñoo ko ko sant. Est-ce que dana leen weer wala du leen weer? Est-ce que fay wax seen tur wala du leen wax? Loolay laaj bi. Libération ne attekat ba kay fa inculpé Jérôme Bandiaky li ñuy wax assassinat Fulbert Sambou ak Didier Badji ak séquestration, maanaam jël nit nëbb ko dugal ko ci benn néeg du mën a dem fenn. Yéen kaay bi ne fa xam benn xale bu jigéen bokk na fa porte plainte Jérôme Bandiaky ci wàllu menace de mort, na ko faalay rey boo moytuut, ak viol, maanaam fa ko doon tëddee. Loolu nag moo yëngalaat dossier bi. Maître Diallo, avocat Jérôme Bandiaky, ne sama client Jérôme ba léegi déglaguñ ko ci mbir yi ni mel. Seydi Gassama bokk ñuy xeex ak yelleefu doomu aadama ne ñun fa ñuy sàkku ci yoon attekat yi ñu wër ñi nga xamante ne ñoo santaane ñu rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Léegi nag ña ko ko sant yoon fa war a wër lijjanti ba xam leen. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne magistrat yi wax nañ. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Info yéen a kaay nag xam nga lu ñu wax mooy ne gis nga yoon ñu bàyyi ko ñu def seen liggéey moo gën, ndax yoon su amul cim réew xam nga fan la gaa yi mu jëm, yëkkati jaas yi ak fetal yi, loolu baaxut. Seen njiit la Cheikh Ba moo ko wax ci yéen a kaay ba fa caa yokk nag ne ñun attekat yi faraluñ kenn, xeexuñ kenn. Yéen a kaay bi na ko yow Sonko ngay tontu, mu ne ko waaw moom la ñuy tontu di ñun na buñ ko. Yor yor yéen a kaay ne ñoom attekat yi ña ngay aar indépendance su attekat yi ñu moom seen bopp. Critique yi ñu leen di critiquer nag fañ koo ñaawlu. Source àna fa caa yokk ne xoolu ay attekat nag ñu dem assemblée nationale ñu leen di laaj li ngeen atte fu ngeen ko tege yooyu, nee na ñoom duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg, xalaatuñ ko sax. La mu xalaat ba def ko moom njiit réew Diomaye Faye mooy fa dem ànd ak soldaar sa ni ki démb ñu doon doxantu boo xam ne wàllu tàggat sa yaram la, maanaam randonnée pédestre, lu ëpp 5 kilomètre dox na ko biir Ndakaaru, fa doon waaxu de yu métti mook soldaar sa. Le Soleil yéen a kaay ne loolu moo doon jeexal ay bés bi ñu jagleel soldaar si, muy lu baax. Li baaxut nag ci réewum Sénégal mooy li Jomaay ak Sonko nekkee féewaloo réeroo ba tax Aminata Mbengue Ndiaye bu PS fale na xoo ñoom ñaar Jomaay ak Sonko na leen hëy faa bëgg ngeen xam ne moomu leen réew mi, fa am ñu ngeen fi wuutu te yéen fa am ñeneen ñu leen di wuutu, kon li ngeen doon rafetal leen ko. Ma ngi ko waxee ca Vox Populi. Sud Quotidien na ko Alioune Tine fa caa yokk ne Jomaay ak Sonko faa bëgg ngeen xam ne mënu leen a ñàkk ànd liggéey, neex na xari la loolu. Ca Vox Populi nee na faay ragal ak wujje am ci état bi. Babacar Gaye fa ko feelu ca yéen a kaay ba ne lii nag mënutoon a ñàkk, Sonko ak Jomaay fénqante. Réew mi yéen a kaay ne am na koo xamante ne sax nekkoon na fi président benn ci réewu Afrique yi, moom sax àdduna ci diggante réeroo bi am diggante Jomaay ak Sonko. Source amee ni kuy wax naan ñi doon wax naan ñoom ñaar fa ñoo juboo faa foog na yëguñ li xew de, yëf yi fa gën a takkarnaase, fa ñoo gën a tasaaroo. Yaw seetal Mimi Touré la ko Jomaay santoon ma ngi koy doxal normal, fa tijji groupe WhatsApp bu bees Jomaay président, ba pare fa santaane képp ku fa war a bokk fa ngay signé xaatim bind wax jaarale ko ci TikTok beeg Facebook bi ba ñëpp xam ne foofu nga bokk, te ñu bëri bokk nañ fa. Turbine yéen a kaay yi na ko loolu koy maa la koy dëggalal, lu ëpp 300 maire dem nañ ca coalition Jomaay président ba Mimi jiite, te lu yàggatu dara lu ëpp 200 leader ay mouvement fa ñoo fas yéene dem bokki fa. Ba tax yéen a kaay bi ne Jomaay fay suqi Sonko, maanaam di ronke la mu xam. Source a ne waaye farandooru Sonko yi Pastef ñoom it fa ñoo jóg de ngir ñàkkante ko Mimi Touré, rawatina ka ñuy wax Fadilou Keita fa wax na Mimi Touré acte politique yi mu def nii fañ ko war a tontu ci wàllu politique. Suñ section yi nekk ci communal bi ak mboolem responsable yi fa ñoo war a jóg ñàkkante ko ak moom ak fermeté nag, ndax kii fay foxantu. Vox Populi na yëf yaa ngay ñaaw de diggante Jomaay ak Sonko fi mu toll nii seeni farandoor yi seen bopp ñoom ñooy ñàkkante, waaye Sonko ak Jomaay ñoom waxuñ dara, waaye ñu ànd ak ñoom nag fa ñuy xiroog ŋaayo. Laas yéen a kaay ne ñi nga xam ne fa ñoo dem ci page Facebook président Diomaye Faye di ko fa gaaruwaale ci wan ko na ko ñun Sonko la ñuy topp, ñooñu amuñ problème, waaye xam nga ñan ñoo nar a am problème, ña fa dem di saaga. Képp ku dem ca paasam ba saaga fa njiit réew mi Jomaay na la wër na takk der yi ñi ngi leen di wër ngir jàppale ñoom ñooñu. L'évidence yéen a kaay ne Jomaay kay ma ngay doxal fi mu toll ni projet transhumance yi ña nekkoon ci yeneen parti yi fi nekkoon nag fa ñoo nar dem fekk Jomaay, ndax Mimi Touré moom ma ngay accéléré di jël gaañi. Wal fajër yéen a kaay moom ka mu jël ay kàddu mooy Anta Babacar Ngom fa wax fukki dëggam ak juróom-ñaar ñi jiite réew mi jëm ci bor bi, dundu gu cher gi, fiscalité bi ak jihadistes yi nga xam ne fa ñu yoot Sénégal. Si du Quotidien na ko voilà jihadistes yooyu ngay wax, docteur Bakary Samb fa xëy di artu réewum Sénégal kilifa yi nañ jël seen matuwaay ndax lee am ci réewum Mali suñ ci waxut xay du yem ci bopp borom de. Yor yor yéen a kaay ne rapport Cour des comptes fa feeñal na yorin bañ yoroon ASP moo ñu doon wax police Macky Sall yi 2018 ba 2022 40 milliards fañ leen ko joxoon subvention publique fañ koo dépensé lekk ko ci 5 at, te fañ dugal xaalis ba ak nañ ko lekkee amul benn contrôle. Loolu fa garaaw. Laneen lu garaaw lu naroon a am muy musiba naaru laay jàppante diggante ay takk der gendarmerie ak police bu Sénégal ca Kër Massar, zone de compétence daal moo leen naroon a boole. L'Observateur moo ñu ko xamal, waaye yàlla fa caa wis ndox mu sedd. Léegi ko yéen a kaay ne ñaari policier gendarme yi fañ leen a mujjoon a jàpp yóbbu leen, ginnaaw ga fañ leen a mujj bàyyi. Lañ doon guerre daal mooy ab secteur de compétence, kii ne moo ko yelloo, kële na ko faa ko yelloo. Moo tax xaw tuuti ko doon làmbaay ñaaw, ndax police ak gendarme yuy jàppante lu rafetut. Ka ñu Lu liggéeyam nag mooy journaliste bi ñuy wax Mamadou Ly, fañ ko jox raaya ca na muy defee revue de presse am ba yéene kaaya ca RTS. Le Point yéene kaay moo ñu ko xamal. Tàggat yaram, Brésil fa jàpp Sénégal di ko mbuqi, di ko mbuqi, fa ko mbuqi bi mu bëgg a dee, 2 bal ci dara, tic tak carax-carax bi yu mel ni taw. Sénégal yi fa ñoo réer, kenn xamewut équipe bi, kenn doxut. Ba tax suba teel yéen a kaay ne défaite bii nag fa feeñal suñuy manquement, ne équipe bi ndekete xaajagut a pare, am na lu des lu bari lu ñu war a jubbanti. Wal fa jër yéen a kaay dëggal ko ne suñu tële moom la Brésil feeñal. Suba teel na ko Pape Thiaw it nag joueur yi muy classé fañ ko war a xolaat. Léegi su ko yéen a kaay ne Brésil fa ñoo ëpp doole, wan ñu ko fayeeku na lañ ko mbuqi woon. Source ay yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Pape Diop chauffeur bus yaraax ba ñu taxaloon ca jamonoy ñaxtu ya Macky Sall ba ak Sonko mujj naa faatu moom chauffeur bi ni ki démb fa tàngal ndox ndeysaan dem na ma ngay sangu ca duus ba fa la daanoo faatu, amoon na 40 at. Yéene kaay bi na chauffeur bi na gaay yi fañ koo seetaan, kenn dimbalewut ko ginnaaw bu bis ba tàkkee moom fa caa jële woon tànk yu lakk. Jëwri ji ñu dénkoon wàllu biir réew mi ci jamonoy Macky Sall daje woon na ak moom bañ yóbbu ko mu def point de presse jàkkaarloog taskatu xibaar yi, waaye keroog la leen gëj a gis, kenn dimbalewut ko ba ni mu faatoo. Keneen ku faatu ab sénégalais bu doon dem Barça wala Barsàq fa mujj faatu ca dexu Nouadhibou yo Mauritanie. Réew mi yéene kaay moo ñu ko xamal. Laas yéene kaay fa ñoo xamal keneen ku faatu ab jàngalekat la, ca néegam lañ ko fekk mu faatu ca Saali nekk ca commune bu Misra. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne benn waay boo xam ne agent commercial la fa doon liggéey ca Taman Sénégal, waaja tur wa es la commencé waaye jonn la sant, waaja tur wa es la commencé waaye jonn la sant. Xam ngeen nu waa ji defam fa këppu kees sàcc 50 million ca fa mu doon liggéeyee, waaye xam ngeen fan la dugal 50 millions ya? Naar bi pari foot carte xaay bi ñu def en ligne ci la ko dugal, naar ba dàq ko. Waa ma ne waxoon naa leen dootuma ci commentaire de, ku sàcc xaalis ay millions yóbbu ko ci naar bi pari foot ak xbet bii mu dàq la, dootuma ci waxati. Yéen kay dem leen rek, yéen a ngi noonu, naar baa ngi noonu, bët bu set nga dégg ku naar bi rey, te ñoom li ñuy rey naar bi bëriwut, faa xamut lu tax mënu leen a bàyyi.